Farba Ngom dans 15 jours, donc jour J moins 1, mu nekk dans 14 jours, mu nekk le 27, moom Farba war a delluwaat fa nga xam ne moo nekk ca pôle judiciaire financier. Malgré que ñu bàyyi ko, ndax njort nga ne ba tey Farba mën naa rëcc li nga xam ne moo nekk ci justice?
Farba, nu muy rëccee ci justice? Ñu lay toppee lu toll ci 125 milliards, 1 milliard 1000 millions ba muy 125. Lu ndaw de. Xam nga, tout le temps dama lay wax, Macky Sall moom dañoo def ay milliards des pauvres. Milliards des pauvres mooy ki nga xamante ni boo déggee ay milliards, sa fit du tëf tëfi, te yow mi yoroo 1000 francs. Donc Farba Ngom démb, le fait que mu dem, dafa teel a dem wuy ji nag, ànd ak ay avocat am, ñu escorté ko, mu ànd ak huit avocats ci li ma gis. Ak benn tubaab boo xamante ne ma nga ca. Maître Doudou Ndoye mi ngi ci. Maître El Hadj Diouf mu ngi ci. Am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ci. Ànd nañu ak ñoom, ñoom ñëpp ànd nañu ak moom gunge ko. Ndax nee naa loolu baat ak tontu la. Baat ak tontu boo xam ne da nga ciy ànd ak sa ay avocat. Soo demee nag, lañ lay laaj ak la ngay tontu, yow yaa ko xam. Léegi nag boo paree, maanaam chef d'inculpation yi nga xamante ni moom lañ lay toppee, su la neexee boo génnee nga wax ko, même bu nekkee ni tamit waxoo ko amul problème, parce que enquête bi dafa nekk en cours. Mais boo gisee démb, Umul Xayri, Maître Doudou Ndoye ni mu waxee, nga xam ne charge yi ndawul. Ku xam nag laay wax, ku xam communication. Boo déggee démb Maître Doudou Ndoye ni mu waxee, famille Farba ñooy jubilé, dendandoo Farba ñooy jubilé. Mais Farba ci boppam xam na li koy xaar, xam na li koy xaar. Ay avocat wu Farba Ngom xam na lañ mooy xaar Farba Ngom, parce que génn na nii rek, parce que yoon am na. Ma wax la ne ñetti ñi mbir yi ñoo ci waroon a mën a am. Benn bi mooy nga remboursé. Nga remboursé, peut-être nga joxe xaaj wala nga am ci loo xam ne da nga leen koy teg Garantie, comme ni Momar Ba defoon ci dossier Farba Ngom boobu noonu, garantie 90 millions.
Mu nekk garantie.
Voilà contestation sérieuse, wala sa médecin prescrit la benn mbir boo xamante ne dañ ne mënuñu laa yóbbu ci kaso bi, dañ lay bàyyeegul sa kër, mooy contrôle judiciaire boobu ma la wax. Léegi nag li ma jàpp mooy, comme kay justice am na, comme kay yoon am na, yoonal am na, dama jàpp ne contestation sérieuse boobu moo am, mooy bu ñu auditionné ba pare, ba indi chef d'inculpation yi ba pare, ba ni lii lañ koy toppee, lii lañ koy toppee, lii lañ koy toppee, ay avocat am mën nañu wax ak le juge ni ko ñun kat xaaruñu woon lii ak lii ak lii, ndax mu nes nga ñoo mayub temps ñu dem càmbar dossier bi, xoolaat article yi, xoolaat dossier bi, yëraat ko, pare dossier bi ñoo mun a jàkkaarloo ak yéen. Juge bi mënoon nag ko bañal. Mais comme kay nag dañoo nekk ci yoon ak yoonal, justice dafa indépendante, comme ni ma ko waxee sànq, dafa impartial, ñu accordé leen loolu. Léegi nag ñi nga foog, ñi nga xam ne dañoo ni Farba deful dara, moo tax bañ demee ba ci biir ci audition bi dañu xam ne deful dara, moo tax ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Mansour Faye, Mansour Faye loolu la wax.
Dañoo xamul ana lan la ñuy toppee Farba. Te boo déggee démb Maître Doudou Ndoye ci communication, bu fekkee ni am nga dégg-dégg tuuti, di nga xam ne charge yi Farba ndaw, Farba Ngom nekk lu ndaw benn. Ñaareel ba, xam nañu ni dossier bi nag fi ñu toll nii mi ngi doog a commencé, fi ñu toll ñu ngi koy doog a ubbi, la nekk ci biir ñu ngi koy doog a xam, mais la leen di xaar ñu ngi koy doog a xam, lii xaar Farba Ngom it mu ngi koy doog a xam. Farba nekkul psychologiquement, nekkul. Ay avocat am nañu liggéey bu nganda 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 bu leen di xaar
ci dossier bi.
Léegi nag moom Mansour Faye, bu amulee xam-xam, ñàkk am xam-xam ba xam ne ñett yi moo fa téye Farba Ngom. Benn bi mooy médecin am bindal ko loo xamante ni dafa feebar, mënul dem kaso ba. Wala ñu mettre ko sous mandat dépôt, wala mu dem garde à vue, wala mu joxe garantie ci somme bi ñu koy laaj. Te kii joxe garantie mooy man accepté naa maa def joxe garantie. Wala contestation sérieuse bii, te yaakaar naa ne contestation sérieuse moo am ci lii, ñu may leen loolu, ñu dem defaru jiwaat, taqaat ngem bi, wutiwaat xar fa xuur fa, dikkaat ci terrain bi, jàkkaarloo ak justice. Lu ko ci fekkit mu xam ne loolu moo ko ci war a fekk. Léegi nag ñiy wax ni Farba Ngom comme Mansour Faye mi naan dañu jàpp ni dañu xam ne deful dara moo tax ñu bàyyi ko mu ñibbi, damay xam, dama jàpp ni dafa xelam moo limité, wala mu xam di tay taylu, wala muy manipuler. Ñett yi moo ci mën a am. Léegi nag, Umul Xayri, li nga xamante ni tey jii nii mooy détournement de deniers publics. Dañ ciy wax de, dañ ciy wax article 40 ba article 152 daf ciy wax.
40 ba 152.
Ba 152. Léegi nag te lii mën nañ ko tuddee li nga xam ne mooy détournement des deniers publics, parce que dañu jàpp ne suñu alal la. Alal goo xamante ne sénégalais yi ñoo ko moom, trésor public di ko verser Farba Ngom, trésor public di ko verser Tahirou Sarr.
Trésor public di ko verser ndax ko Farba Ngom boobee nga xamante ni mooy seen entreprise yooyu ma la doon tuddal. Di STP Doro, STP Tandian, ay STP Jàmmalaay, ay holding Sofico, ay seen entreprise yooyu nga xamante ne defoon nañ ci ay transaction. Transaction yooyu ñu ci def, ñu jàpp ne seen liggéey mayu leen koppar googu. Seen position mayu leen koppar googu. Seen def bind. Gannaaw boobu bindee rapport bi, yóbbu ko procureur, procureur bind yóbbul président de l'Assemblée nationale. Ñu teg commission ad hoc bi déglu ci Farba Ngom. Jàpp ni mën nañu lever immunité parlementaire am. Le jour lever immunité parlementaire bi, gis nga leen ñoom ñëpp dañoo daal di génn salle bi, mais teewul ni lever nañu immunité parlementaire am. Teg si may ko temps parce que justice doon amal liggéeyam, doon amal liggéeyam, doon amal liggéeyam ba heure convocation am jot, mu dem ànd ak ay avocat am dem jëli convocation am. Gannaaw convocation bi démb mu dem wuy ji. Ba mu demee wuy ji nag, may nañ ko fii ak 15 jours. Waxuñu ko defoo, waxuñu ko yaa def, mais am na ay charges yoo xam ne teg nañ ko ci seen kaw pour ay avocat am dem càmbar dossier bi pare pour mun a jàkkaarloo ak justice ci loo xam ne mënoon nañ leen koo xañ. Donc kon amul lenn loo xam ne dañ ko ci wax lu grave wala lu ñàkk grave. Bàyyi nañ ko mu dem ñibbi, terewul libre, mu ngi ci loxoy yoon. Te tey la dossier bi gën a metti parce que xamul woon lu ñu koy toppee, te fi ñu toll xam na lu ñu koy toppee. Nañu dem nag defar juwaat, ñëw jàkkaarloo ak justice. Ndax bu demee le 28, xawma le 27 boobu, ndax dina mucc ci justice? Ndax dina mucc ci justice? Ndax dafay fay? Parce que nee naa la keroog juge moo justice, juriste Diouf moo ngi koy wax. Bu fekkee ni Farba ñàkk naa bañ a tëdd kaso, somme bii nga xamante ni moom lañ koy laaj ci xaalis da koy tripler. Maanaam boo lekkoon benn fukk fanweer ngay fay, boo lekkoon 10 dërëm fanweer ngay fay. Loolu it mën na tere mu bañ a dem. Mais est-ce que benn chef boobu kese, est-ce que benn chef d'inculpation boobu kese la am? Est-ce que amul leneen ak leneen ak leneen, comme ni ko caporal waxee léegi, loo xamante ni mu ngi koy xaar? Kon donc man Farba Ngom mënuma gëm ni
Escroquerie, faux, usage de faux, association de malfaiteurs.
Voilà, mënuma gëm ni dina rëcc ci justice. Boo desee démb conférence de presse bi, toogaayu jaaxle la toogee. Bien vrai que ni ñoom foog nañ ni Farba Ngom moom fi ñu toll nii mooy nit ku gën a mu gën a am importance ci biir APR. Nga gis nit du jóge fu nekk di ko ñëw, di ko nuyu, di ko jox loxo, di ko kii. Ba démb sax gis naa ci këram a neenee di kam lañ ko tegal ba muy ñëw. Ne neenee di kam ñi ñaa ngay fecc, mais Farba ci boppam moom xam na ni Ndaa daal
ay ñoom daa daal li.
Di kam mu yàgg ma.
Di kam neenee di kam yëpp tegal nañ ko, mais moom en âme et conscience xam na li koy xaar. Mën na reetaan nag, sourire tuuti pour xa sóoraale photo yeeg vidéo yi war a dem te mu xëy di war koo indi si plateau bi ñu waxtaan ci moom. Bu tax muy sourire tuuti, mais moom moo la gën a xam ne fi ñu toll nii tey la gën a ñàkk ay nelaw.
Démb de nelawul.
Tey la gën a ñàkk ay nelaw.
Maanaam jubilé bi li muy.
Tey la yen bi gën a diis tey, xam na lu koy xaar.
Mais li ma jaaxal ci mbir mi mooy Maître Doudou Ndoye, Ndeye Astou, fan yi yëpp dañ doon dégg muy wax ne ñun suñu client xamuñu exactement lan lañ koy toppee.
Nan lañ koy xamee te auditionné guñ ko? Yow buñ la auditionné ba pare. Si lañ lan la, lii lañ lay toppee, lii lañ lay toppee, lii lañ lay toppee, mais auditionné guñ ko, ñu bëgg ñu wax la li ñu koy toppee. Loolu ban yoon la?
Démb Oui, démb mu génnaat ne xam nañu li ñuy toppee suñu client.
Waaw.
Waaye waxuñu ko ndax secret de l'information lañ koy daal di tuddee.
Dañ leen koy nangul, seen droit lañ nekk. Loolu c'est pas forcé ñu wax ñu lan lañ koy toppee, mais loolu seen ay droit la, ay avocat lañu, bu leen neexee ñoom ñu daal di jàpp lañ koy toppee, tënk ko, parce que moom Farba Ngom du n'importe qui, ñu nangul ko loolu. Nekk na fi député, donc kon bu leen neexee ñu préserver loolu, may nañ leen ko. Waaye daal dama ni, ah, bu ñëwaatee dina wuuteeg tey de.
May nga ko ko.
Waaw.
Ay bu xamoon ne affaire politique la. Moom la ñuy waxtaanee nii. Lii lañ koy toppee, lii lañ koy toppee, lii lañ koy toppee, bu doon ce n'est pas à leur défaveur. Dañ koy wax sénégalais.